Laaj bi ci jëkk, menn mbokk dafa wax ni dafa am koo xam ni day faral di wax ci wirdo wi, mooy wirdu murit. Mu wax ni wirdu wi ñuy tuddee wirdul xaatam moom rek moom mooy wirdu yi, waaye ci des ay axsaab la. Mbokk moom nag nee dafa bëgg nga indil ko ay leeral ci xeeti wirdu yi ak ñu mu demee, ak daal ubbi ci boppam ba mu leer nañ.
Maanaam sëñ boobu mbaa du indi beneen jafe-jafe, waaye loolu xam nga am na jamono yu fi jaaroon wax ju mel noonu ba yaakaar naa def nañ ci ab jotaay maag sëñ Isa ak sëñ Mamor. Jotaay bi mat na 2 waxtu ci leeral ak lu mel noonu. Kooku sëñ Baye Cheikh dama koy digal mu dem ci jotaay boobu rek, bu ko dégloo insha allahu taala dana ci am lu leer ci liñ jàpp noonu, liñ jàpp noonu.
Waaw, mbokk mi mu wax ni bi ngay wax da nga doon wax sëriñ bi nim naane ci boroomam ba fees dell, waaye nun murid yi nan lan mën a naane ci sëriñ bi ba xaw a fees bu mënta fees dell?
Waaw, ni ñu naane mooy murid bu ne la jiitu mooy mu wéral ak ajoom ci sëriñ bi. Sama sëriñ bu baax ba si Abdul Qudus da ko daa misaal mu leer. Da wax ne boo demoon ci gaar bii, saxaar gi buy deqi, wagon yi nga xam ne daa aju ci saxaar gi dañ ko lëkkaleeg moom, moom lay yóbbaale. Nee na wagon yi nga xam ne aju ñu leen ci saxaar gi nag, buy dem da leen fi bàyyi. Aju mooy loolu, mooy sa ruux dañ koy lëkkale ak ruuxuk sab sëriñ. Li koy def nag, li ci gën a maanaam yi maye ak aju ci sëñ bi bari na. Bokk na ci jaayante ak sëriñ bi dana maye ak aju ci moom. Jaayante moom daa bokk ci lislaam. Rasul lay ci moom moo wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi ne ci saxiixu imam Muslim ne man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya, maanaam ku faatu te jaayantoo fenn dee jaahil nga faatoo. Xadis bu diise ngi noonu te bàyyiwuñ ko xel. Am ñoo xam dañoo tànn di jaayante ak politiciens yi ak ñi doxal àdduna, maanaam noonu nag nu tànn di jaayante ak ñi nga xam ne ñoo fi jëmmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Maanaam moo tax jaayante lu rëy la. Jaayante nag bokk na ci jeex itam nga xam ne moom su fekkee dañoo dox ba dajeeg moom ba xam ne nii la demee, mooy day jël sa ruux aj ko ci ruuxu ki nga jaayanteel, koo koy jaayanteeg kam jaayanteel. Maa ngi ko misaal ci ne suñ yoon wi Yàlla def na càllal ak jaayante lu gàtt la ci. Dama koy misaal rek ki bopp yoon wi mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne dafa jaayanteeg Cheikh Mouhamadou Bachir, mu jaayanteeg Sëñ Tuubaa, mu jaayanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jaayante googu nag bokk na ci liy may aju. Jël wirdam bi itam dana may aju, loolu moom da moo ko waxal boppam. Wax ne amma taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi, loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Bu ko defee itam sëñ Mbàkke Buso, sëñ Moussa Ka laajoon na ko laaj yu mel nii. Waaye bokk na ci wax na ko ne ko jaayante day mbirum xol moo xam ne jëf dana ko firndeel. Ne ko bëgg Sëñ Tuubaa ak xidma ak yeneen demee yooyu dana firndeel ak jaayante, dana maye jaayante. Ne ko noonu lu mel ne maanaam ki nga xam ne tey dafa jàpp xasida Sëñ Tuubaa yi fi ne, ànd ceeg pas-pas bu sell ak anam gu wér da ci doxee ak teggin yam laaj. Kooku xam nga loolu da koy jural bëgg sëriñ bi. Loolu mën na ko, da koy jural itam, mën na koo sababal itam ak aju gu wér ci sëriñ bi. Kon loolu laaj bi sax sëriñ bi mooy nu ñu naanee. Waaw, ni ñu naanee mooy wéral seen aju moo ci jiitu. Ñaareel ba nag mooy amub dog. Murit day def zikr. Xam nga zikr, wala yazkuruna Allaha illa qalilan. Loolu boo ko sunu borom di wax, naafiq yi ñoo doon def zikr bu bari, waaye murit day bari lu muy tudd Yàlla. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil maliki. Suñu borom ci alxuraan zikr bari la sant. Uzkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakirina Allaha kathiran kathiran kathiran. Moo tax murit bi day am dogub tudd Yàlla. Maanaam bu mënee jël wirdul maaxuus mu jël ko ci càll la gu wér. Ñaareel ba mooy mu am dogub xasida. Loolu lu mu jël maanaam bari geeg tuuti gi amuñ solo. Li am solo mooy nay dog boo xam ni na nga ko saxal, te boo koy jàng nga boole ko tegg ni mu laaj, mooy yéene ji sell, nga ànd ak teewlu. Ndax bu la mel wirdu bi bokk na ci teggin yi istihdaaru cheikh ci njëlbeen gi, teewlu sëriñ bu mag bi ba sa xel daj ko rek nga yéene istimdaad ci moom. Loolu dana la dimbali ci sàmm la ak xawaatir yi du maanaam suñu borom musal la ci xawaatir arradiya yi nem yi demee. Bu ko dee def ko ci laab Ak toog benn bërëb jublu penku, ak itam bañ koo dog, bañ koo booleeg leneen, waxtaan wala déglu WhatsApp wala leneen. Maanaam loolu moo tax xam nga zikr day lu rëy, ndax ana jalisu man dakkarani. Xadis boobu sax xëy na borom xam-xam yi mën nañ cee wax, waaye am na benn xadis bu nekk ci Buxaari boo xam ne mooy wa ana maahu ida dakkarani, wa ana maahu ida dakkarani. Maanaam suñu borom ngay jataayoon, moom ngay jëflanteel. Sëñ bi ku toll ne suñu borom nag jataayoo moom ba noppi di ko booleeg yeneen i wax ak di wax ak ñeneen, xam nga loolu duy teggin. Mooy li mu ko daa misaal ci, dama ko daa misaal sunu gone yi ci ne leen ku ne Sëñ Abdourahmane mais nga xam ne waa daara ji dañ ko sopp lool. Ma ne leen bu fekkoon sëñ bi ci moo la bëggal boppam, wax ne yow maanaam dama la bëgg, damay ñëw def ak yow jataay bis, maanaam jamono jooju yow doo ci boole keneen, xam nga doo, da ngay bëgg, da ngay bëgg itam, da nga ànd ak mbégte te doo ko boole leneen moom. Naka moom nag ñu ne la tey ci misaal Sëñ Tuubaa mu baax moom mi fi ne moo la bëgg ba ñëw di jotaay ak yow, xam nga yow loolu sëñ bi maanaam doo yëpp da nga ko teg fee, xam nga. Naka moom nag suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo sàkk lépp, nga mën a am ak moom jotaay, te boo koy tudd mi ngi lay fàttaliku. Fa uzkuruni azkurkum, mi ngoog, maanaam suñu borom boo koy fàttaliku, wa ana maahu ida zakarani, ni ma ko waxee, mi ngoog. Kon jëmmi zikr ab murit faaw mu amub dog ci tudd Yàlla, ci maaxuus ak xasida yi ak xeet tudd Yàlla yi nga xam ne jàpp ne na rek, loolu ci la ñuy naane. Xam nga sëñ bi ba mu nekkee ci géej gi wax na ne imdaad bi ko suñu borom di imdaad mi ngi jaar ci awraad yi mu doon def, loolu wax na ko ci géej gi. Moo tax kon ab murit ngir mu naan ci sëriñ bi ak ci leeri sëriñ bi ak ci géeji sëriñ bi, faw mu wéral ak ajam ci moom, waaye faw itam mu amub dog ci tudd Yàlla, waaye faw itam mu boole ci mooy ci léppi sëriñ bi, di jëfandikoo itam ay ndigalam ci anam gu matale te moytu ay tereem kem kattan. Waaw, te ndigal yooyu lu mel ne xidma da cee bokk, xidma ak yi ñu demee yooyu yëpp bunt la ci bunti da nga naan ci leeri sëriñ bi mi ngoog.
Mbàkke, mbokk moom sax xam leen ne ni dafa am lu mu dégg ci ñuy wax ci werdu yi, muy laaj lool nu mu demee. Nee na dafa am ñuy wax ni sëriñ bi nee na jox na werdu wi ñëpp, digal na ku aju ci moom góor ak jigéen, waaye dafa dégg ñuy wax ci werdu wi ñuy wax naa jële ci ko am ndigal, te mu dégg ni sëñ bi joxe na ci ñëpp ndigal. Nee na sew-sew boobu moo lënt ci boppam, mu bëgg ku ko ci firi.
Loolu moom laa daan la sëñ Mbàkke Buso boo demee ci majmuam bi ñu ko dajaleel, sëñ Moussa Ka da ko laaj ay laaj yu bari yu am solo. Laaj bii nii ci la bokk, mooy ndax mënees naa yem ca ndigal loolee, dégg nga, wëlis di ci sàkkuwaat ndigal. Waaye sëñ Mbàkke Buso dafa wax ne loolu foofu maanaam wut su yoon wi wuute wu fekk yeneen yoon yi, mooy li gën mooy nga am ci isnul xaas ci ak càll la. Xam nga Sëñ Tuubaa lim nu doon bañal foofu ak lim dimbalee foofu lu am solo la, mooy awraad yi fi jiitu woon càll yi daa mujj gudd, daa mujj gudd bu mujj léeg-léeg càll gi mën naa am ab dog-dog te doo ko yëg. Fi ne moom bi mu demee ci géej gi nee na ci la suñ borom yebal Seydina Jibril, nee na mu nangu mboolem awraad yëpp. Nee na ci laa xamee ne ndekete ñëpp ko joxoon am na ci ñoo xam ni seenu maanaam càll la dese naa mat. Laysu bi muhaqqiqiina ak bi muqaddamina, yooyu yëpp wax na ko, maanaam seenu taxaquq des na, maanaam càll la xëy na moo am jafe. Loolu nag moo tax mu joxe ci ndigal loo xam ni tey même yow bu sa càll gi nga ko jëlee bu amee jafe-jafe itam ndigal Sëñ Tuubaa gi mooy ñëw mottali loolu. Xaw ma li ma wax leer na am déet, waaye loolu laa ci xaw a déggee. Waaw, mi ngoog. Ba tax na kon sëñ Mbàkke Buso la mu wax mooy boo ci mënee am isnun xaas ci càll gu wér, loolu moo gën a mat.
Jërëjëf Mbàkke. Waaw, kii nee na day faral di zikkar, waaye nag saa bu tàmbalee rek nelaw da koy not. Nee na muy léeg-léeg mu jaayante, léeg-léeg kurus gi wadd, muy laaj loo koy digal ci loolu.
Kooku moom sëñ bi na tëdd ba yeewu, na tëdd ba yeewu, dégg nga, na tëdd ba yeewu, bu yeewoo mu doo ko jël kurus bi.
Waaw, kon nee na nga tëdd ba yeewu. Sëñ bi, kii nee na Ndax wird bi jigéen ju am ngànt ndax mën na koo yor, ku ko jël, jigéen ju ko jël am ngànt ndax day wird wala day bàyyi ba keroog muy set?
Waaw, da koy def. Wird bi moom boo ko see tàmbali moom dara du tax nga dog ko. Xam nga jigéen ji am ngànt liñ koy aaye mooy mu yor kaamil di jàng wala julli ak yéen dem yooyu lañ koy aaye, xam nga. Waaye nag ay dog, ay ñaan ak ay azkar yooyu xam nga ay wuñ ko ko. Ba tax na moom day wéyal wird bi moom, da koy wéyal, day toog rek def ko.
Torkal.
Ndax ak laab loolu ci teggini wird bi la bokk, waaye bokkul ci suróot yi. Bismillah.
Dese leen fi ñetti laaj. Benn bi mooy ki nee na jàngoroy bakkan yi nga bëgg nga limal ko ci tuuti rek te nga bësëral ko seeni saafara.
Jàngoro yu bakkan yi de bari na, mooy lu mel ne rëy. Rëy sikk la bu rëy ci sikki bakkan yi, maanaam mooy cosaani sikk yëpp sax nag la Sëñ Tuubaa. Rëy mooy yëg sa bopp ak jàpp ne yaa gën ñi ci des. Moo tax loolu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jom moo waxoon ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Dara ci rëy bu nekkee ci yow, yow àjjana doo fa tàbbi, ak loo bari bari ay jaamu Yàlla wala xam-xam wala ay jëf. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Rëy ci sikki bakkan yooyu la bokk. Yàlla ci Yàlla musal. Lu mel ne tey kiñaan, kiñaan day am. Yaa am ñoo xam ne dañuy iñaan rek te Yàlla tax. Ndax ne moom loolu moom sikk la. Ndax am na ñoo xam sax man nañoo bañ a, maanaam mën nañoo bëgg a teqali ko moom daal, waaye nag Yàlla leen bindee iñaan. Xam nga mas sama gis kenn ci téere yi benn koo xam ne seen dañoo xam ne soxna la soo xam ne dañ daa def mbokkam daa faatu. Yàlla def mu def bis bu set bu xëyee di dem ci armeel ba toog fa jooy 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 ba ngoon mu del si. Am na ñu ñëw di ko waar ne ko sëñ bi soxna si da ngay gëm Yàlla xam ne nag li Yàlla ko dogal te faatu moom day am. Mu leen ndax xam ngeen lu may jooy? Ñu ne ko déedéet. Mu ne man de damaa dégg borom xam-xam yi wax ne nit ki bu faatoo bu ñu koy jooy dañ koy gën a duma. Xam nga kooku iñaan sëñ bi, maanaam iñaan jàngoro la moom, kooku feebar la, xam nga loolu moom feebar la. Mais damaa dégg borom xam-xam yi wax ne nit ki bu faatoo bu ñu koy jooy dañ koy gën a duma. Xam nga loolu am na ci xadis. Mais mu bëgg nag ñu gën ko. Moo tax yooyu mooy sikki bakkan yi, lu mel ne kiñaan, lu mel ne soxor, lu mel ne mbañeel. Yaa ñoom dañuy bañ nit te teguñu ko fenn, dañ koy bañ rek ngir ne maanaam bañ nañ ko. Loolu nag ay sikk la, feebar la. Loolu moom mooy baatinul ismi wa daru zaahiral ismi wa baatinahu. Waaw, loolu moom feebar la, loolu mënta ànd ak dugg àjjana. Te boo gisee Sëñ Tuubaa di wax ne maanaam tasawuf ak wetu tërbiya xol nii ku ko neenal da nga am jafe-jafe ëllëg, mooy yëhlika gadan bi xukmi dil jalaali yi, yaakaar naa ko waxee, mooy ëllëg yow man xiyaam sa xol sikk yooyu fi ne mën a laa tee mucc. Bismillah.
Waaw kay, ñaari laaj moo ci des. Mbokk mi dafa wax ni fii ñu ne dañ koo naalal sëriñ bi ci xasiida, tàmbali fi ab liggéey, mooy laaj maanaam wut barab jagleel ko xasiida yi ak taxawu ko ba mel na mu war a mel, joxe ci sa wërsëg, lan mooy ak payam fii ak fa nu jëm?
Pay gi de moom xam naa Yàllaa koy xam, Yàllaay xam pay ga, waaye xam naa ne lu am solo la, ndax xasida yi ñooy kaddu Sëñ Tuubaa googee. Xam nga wax naa léegi ne murit bi sëñ bi la ko nuróole akub liir ak xale bu ndaw. Xale bu ndaw bu déggee kàddu ndeyam dootu am jàmm, xam nga. Saa yu naree tumranke fi ne maanaam ndeyam lay wër, xam nga. Fi ne bu gisul ndeyam itam fi ne day xam nga maanaam mën naa nekk di jooy, waaye fu mu déggee kàddu ndeyam rek moom day mel ne léppam saafara woon. Nun nag ci ni ma ko waxee, maanaam ci wàllu zahir ni mu amee ndey zahir noonu la amee ndey baatin. Am ubuwa ruuxiya koo xam ne mooy sa bàyyi ci baatin, ci su ruux. Ndax yonente bi waxoon na ne, xam nga waxoon na ne annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Waa kër yonente bi soxna yi ñooy suñuy ndey. Te xam nga loolu du mbirum zahir, xam nga. Léegi nag nun murid yi nga xam ne Yàlla nu boole Sëñ Tuubaa, nga xam ne Sëñ Tuubaa nu tànnoon, xam nga Sëñ Tuubaa ñooñam moom da leen tànnoon ci azal la leen tànnoon yow ma alastu, nee na boobee la tànnoon ñooñam Ci biir tànn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ne noonu mën noo teqale ko moo xam nga maanaam Yàlla nu booleeg moom. Fi ne am na ñu jege lool sëriñ bi, waaye dañuy gis ñu génn dem ndax ñooñu bokkuñ ci. Am ñoo xam ne ñu sori lool waaye dañ leen gis ñu ñëw. Maanaam Yàlla nu booleeg moom, muy sunu ndey di sunu baay di sunu lépp. Lu doon laaj bi dëgg dëgg.
Laaj bi mooy barab bi ñu ne.
Waaw, mi ngoog. Waaw, loolu li fan fi ma bëggoon di ñëw sax mooy xasida yi mooy kaddu Sëñ Tuubaa googee. Xam nga léeg-léeg nga gis ku dégg ku déglu xasida, nga gis mu yóbbu ko fu sore sore sore. Maanaam ruuxam xam na ne kaddu gi mooy kaddu ndeyam jooju nga xam ne mooy ndey ruuxam. Loolu nag moo koy yëngal. Léegi nag bërëb boobu xam nga bërëbu Sëñ Tuubaa la, bërëb boo xam ne bërëbu xasida la, foofu bërëbu Sëñ Tuubaa la. Maanaam ruuxi murid yëpp fa la ñuy sosi, fa la ñuy sosi. Maanaam bala ñoo am jàmm it, maanaam fa la ñuy yéegee itam dañuy wax tumaniinatul qalbi, alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub. Ginnaaw bi mu nekkee zikr itam dafa nekk kaddu Sëñ Tuubaa googu nga xam ne dañuy fàttali Sëñ Tuubaa, dañuy fàttali Sëñ Tuubaa. Boo tax loolu wutal ko bërëb mooy wutal nga Sëñ Tuubaa bërëb boo xam ni kaddoom lañ fay dégg. Léegi loolu nag lu ci waay def, maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa nga ko defal, xam nga jëmmi Sëñ Tuubaa nga ko defal, sa boppit nga ko defal. Ndax bërëb bi xam nga xasida ni mu amee xasida yi zikr, noonu la amee xasida yi xam-xam, am xasida leneen. Kon fii lislaam ci boppam mën nañ ne moom lañ fi jëmmal. Waaw, leerug Yàlla itam xam nga moom lañ wutal bërëb rek. Ndax xasida yi ay leer la, xam nga ni ko sëñ bi tuddee zuruuf bimti la zuruuf mi nga xam nga maanaam xaraf wu ci ne ay ndab la, xam nga noonu la ko, loolu la ko sëñ xuruufiya sëñ Njaay foofu moom loolu mbirum sëñ Njaay la moom buñ duggee ci xuruuf yi rek, waaye xaraf yi ay ndab la. Tuudau daakal xarfa xustu mu nan tuudau daakal xarfa. Kon loolu bërëb bi bërëbu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag bërëbam képp koo xam ne yaa ngi ciy jàpp, maanaam sa bopp nga koy defal, xam nga. Ndax mi mel ne nga dem ba ci géej gi rek nga jël sa ndox mu tuuti boole géej gi, loolu lay kii. Moo tax loolu moom la ca Yàlla fayee moom loolu Yàlla koy xam, waaye yaa ngi joxe ci yoonu Yàlla. Loolu ku koy def yaa ngi joxe ci yoonu Yàlla benn, yaa ngi joxe itam ngir sëriñ bi, yaa ngi joxe itam ngir bërëb boo xam ne dañ fay jàngalee, dégg nga, njubug suñu borom gi nga xam ne moom la sëñ bi doon jàngalee ci kaw suuf. Maanaam lu bari da cee daje loo xam ne tax na ñu sañ ko yaakaar tuyaaba ju rëy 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 rëy.
Ok, jërëjëf Mbacke. Laaj bi ci mujj ñu jox suñu waajur bi mu àggale jotaay bi yooyu. Dafa wax ni ay soxna dañoo ne fii ci koñ bi, ñi ci ëpp di ay jigéen ak i tuut tànk di soppee maam Soxna Jaara. Ana loolu ni dénk seen diggante ak maam Soxna Jaara ak ban taxawaay lan war a taxaw? Mbëbësal na jiit fel nee na dafa gis ni dafa am ay jigéen yoo xam ne dañoo faral léegi di jàng xasiida, di ko kuréel, di ko yëkkati. Loolu it nga nee na nga boole wàll ko ci. Waaye nee na looy dénk soxna yi nga xam ne soppee maam Soxna Jaara lan bëgg koo liggéeyal ci daayira bi ak ñi ci bëgg a bokk ak noonu, looy dégg daal ci mbirum daayira ak maam Soxna Jaara.
Mooy sangu soxna yi. Ni ko sëñ Mbay Jaxate waxe ne moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu. Loolu la sëñ Mbay Jaxate moom nag la tax mu jiitu soxna yi mooy ay melo la yu sell. Doon soxna soo xam ne suñu borom ci moom moo ko teel a sottal. Mu doon ku baax te fegu te am diine, doonoon borom xam-xam itam. Ne dafa mokkaloon alxuraan karim, waaye daa jàngale xam-xam, daa jàngoon xam-xam ba am xam-xam, daa jàngale itam. Ni koy waajuram mu jigéen ba soxna ak ma asawaalo, gis nga moom góor ñi sax dañ daa jàng si ci moom, borom fóori la woon. Soxna maam Jaara nag ginnaaw ba mu nekkee borom xam-xam, da caa boole woon itam ay melo yu tumuranke. Fi ne guddi gi wax nañ ne da ko daan dundal, wax nañ ne daana tari kaamil bi ci ñeenti rakka. Xam nga kooku kon maanaam ca gaañe la. La tax sëriñ bu mag bi jaar ci moom rek, loola moo lay xamal ne nit ku sell la, nit ku baax la. Sëñ Basiiru ni mu ko melalee mooy nee na ku fegu la woon itam, ku am diine la woon, ku amoon jikko yu rafet la itam. Loolu nag daayira Maam Jaara teewlu maanaa yooyu ci soxna Maam Jaara moo ci jiitu, mooy jéem a roy soxna si, jéem a roy soxna si. Ndax Soxna si moom àgg ca moom yombut, waaye ku ko roy mën ngaa raw say maas. Kon jéem a roy soxna si moo jiitu ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira soxna Jaara yooyu. Sëñ Baye bu lu ci topp. Waaw, yaa jigéen ñi yëkkati nag moom loolu moom dama xamul fu mu bàyyi ko, waaye xam naa daal sëñ Ndiaye loolu moom dama koy bàyyi sëñ Ndiaye bu ko defee sëñ Ndiaye gën a moom mooy wàllu xasida yi ak oustaz ñoom ñu wax ci, waaye loolu daal xam naa moom lu yees la. Loo xam ni mel na ne moom waaw xamu na ko woon daal, ndax jigéen moom maanaam ci jamono sëñ mag bi nag waa këru boppam, waa këri boppam yi, waa barsax yi daanañ yëkkati, waaye boobu wax na ni moom képp moo koy fekk, moom képp moo koy fekke waa këru boppam yi wax waa ñi ñuy wax waa barsax wax nañ daanañ yëkkati lu mel ne wakaan xaqan bi, xam nga azhabte yooyu xam nga ci seenum njàng la ko sëñ bi soppee. Azhib la woon ba ca gànnaar ja, waaye ci ñoom la ko la defee ñetti azhab, azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan ak musliman ak muhsin, wax nañ seenum njàng la ko soppee, waaye loolu wax nañ ne loola moom képp moo ko daa fekke. Am ñu ne sax maanaam da leen di sori nga xam ne du ko jege, am na lu ñu koy nettali, waaye soxna yoo xam ne dañuy jàng ci biiri góor moom loolu lu yees la loo xam ne xamuñu ko woon ci jamono sëñ bi, moom xamuñu ko woon, sëñ moom daawuñu ko def ci jamonoom. Léegi nag li ma taxam mooy lépp loo xam ne maanaam lu yees la daal moytu ko moo gën, bu dëpp wut ak lu fi sëñ bi bàyyi woon ak la sëñ bi daa def moytu ko moo gën, ndax yoon wi moom amul lu kenn di yokk, xam nga, ndax sëñ bi da koo jàngale leeral ko ba mu mat sëkk, amul lu ci kenn di yokk mbaa lu ci kenn di indi lu yees lu ci bokkutoon. Léegi nag loolu dafa am laaleeg yeneen maanaam fiq yoo xam ne mooy ndax kàddu jigéen maanaam awra la wala du awra, ndax jigéen ñi dañuy jàng alxuraan itam, xam nga loolu moo tax masala la moo xam ne boo gisee moo tax yooyu dama koy bàyyi oustaz sëñ Mamour Fall ak ñeneen. Waaw, bismillah.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.